Jërëjëf, noo ngi leen di jaajëfal bu baax, di sant Yàlla mi nga xam ne mooy dogal ci kattanam ak coobareem ni nu mayaat jataay bi nu ànd ko yéen. Jataay bu am solo nag boo xam ne li ñu ci jublu rek mooy fàttale ak laaye biire, ndax mag ñi liggéeyal lislaam du ne nun noo leen di defal promotion, ñoom la ñu nekkoon moo leen may promotion. Mooy ci biir Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam lañ nekkoon, ci lislaam la ñu nekkoon, di ko liggéeyal ba yor raaya lislaam. Kon nun liñ jëf ñoom la ñuy nettali di ko fàttali, waaye du ne ñoom dañu leen di mën a may benn promotion. Defe naa promotion boo xam ne weer lay doon ci menn ci at mi, ku dund 70 at ak nangam, sa dund gépp nga jeexal ko ci Yàlla, du loola mooy la lay yëkkati. Kon lii jataay bii jataayu xamle la, jataayu fàttale la, jataayu laaye biire la. Ndax nit ki li mu bëgg di ko ko wax, di ko ko xamal, dana tax mu fonk ko, dana tax it mu fonk li mu am. Ndax li nga am boo ko xamul doo ko mën a fonk. Mën nañ caa rax lu ci bokkul, mën nañ cee dugal lu ci bokkul, mën nañ cee génne lu ci bokk. Te lu mu gën a jaadoo mooy ginnaaw waxtu wu ne am na ñooñ loolu la ñuy bañ a dégg. Kon faw mag ñi ñu di leen ko indil jëf jën jëf. Tey jii démb yéen a ngi taxaw ci El Hadji Malick, tey jii ñëw ci ku tedd ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu it kenn ku ne dayoo ba nga am Yàlla moo la ko cërale, moo la ko jox. Ñi ko gëm nungu loola it, ki newul ci yow bàyyeel ñooña la ñu jàpp ak la ñu gëm, te yow la nga jàpp ak la nga gëm nga nekk ca. Moo tax bu ñu nee bis bii dañu koy tànn jagleel ko ko Xaadimu Rasuul, di waxtaane waxtu wu ne ñu jël ay tomb, ndax dama yaakaar ne dund 75 at ma ne su ko waxtaane ci 2 at wala 3 at wala 4 at, waaye nag mën nañ cee tënk dara loo xam ne dees na ko mën a yóbbaloo. Alaaji Pap, ki ñuy waxtaane wala waxtaane li nga laaj mu jëkk jëm ci cosaanul yoonu murit, mbir bu amee dafay am ku koy taxawal. Ki ko taxawal kooku xan ñu ani taxarif mooy koo xam ne mbubb moo natt ci tedd nga ak baax ak jikko ju rafet, moom moo yeyoo mbubb moomu ndax jëfam ak taxawaayam. Mooy koo xam ne it waxi boppam seere na ko ci lu nekk ak melokaanam. Dafa waxal boppam ne sama daraja mooy nekk gi ma nekk Abdullahi wa xadimi rasul. Darajati kaw ni Abdullahi wa xadimi rasulillahi. Sama daraja mooy doon jaamu Yàlla bu nungoo jaamu Yàlla, waaye doon kuy jaamu Yàlla di ko jaare ci li alayhi salaatu wasalaam indi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doon koo xam ne it dundam yépp daf ko jeexal ci luy waral ngërëmul Yàlla, ba Yàlla may ko tey dayoo bu rëy bii mu am ci àdduna. Mu waxal boppam nag loo xam ne ku xam ragal Yàllaam, xam tawxiitam, xam-xam gi mu xam Yàlla ak jeex gi mu ci jeex, boo déggee waxam xam may Yàlla gi mu ko may ak ki mu doon ak fi mu jaar ba am ko. Ndax sunu borom li fi moom dana maye, dana ko jaay, lu ci nekk dana ko def, ndax am na ci loo xam ne ci coobare yi boppam lay doon nag mu soob jaam bi sax amul capacité jëf ba am loola. Waaye am na loolu nag ci biir jëf ak nattu ak njàmbaarte la ko jaam bi di takke garaat yooyu. Loolu bu ci nekk rek gaar na Sëñ Tuuba. Jëfal jëf na ba jëfam may ko mu takk garaat booba, soob na Yàlla it mu soob ko ci coobareem, ndax yaxtasu bi rahmati man yasha. Mu neexal ko boppam it mu jël lam ko jox jox ko ko. Moo tax muy wax ne fi mu aw ku jort, xam nga kii danoncé ne ku ma jorte kenn ku dul kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man maay kii liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Koo xam ne it doon gi ma doon xadiimi rasul di ko naq di ko liggéeyal daf laa naqari, man maay ki koy liggéeyal comme ni ma tànne. Man zanna ni xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa, man saahu kaw ni xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu kama safa. Kon lim ma tànne mooy ma nekk liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ki nga xam ne it moo wax ne maa ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba mu ma jagleelee ma nekk xadima rasul. Chakartuhu isqasani bi xidmatil maaxisani, mooy liggéeyal yonent bi. Liggéey boobu nag ba mu koy liggéeyal, jóg di ko jóg di ko liggéeyal, dafa xam ne lil muntaqa wajjahtu xalbi wa yadi Bi xidmatin wali xaba bil afiyati. Ba ma jógee di ko liggéeyal, dama ko jox sama xol, jox ko sama jëmm, jox ko sama lépp. Moo tax mu wammatal ma lépp loo xam ne njariñ la. Waxaat ne taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan qaada lii maa waddahu daw tuqa. Sama dund teey na ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam, mi nga xam ne wammatal na ma li nga xam ne gaa yu baax yi ragal Yàlla bëggoon nañ ko, mu jox ma ko man. Ci xasida googu lay waxee ne xustul mawaahiba bi duni kasbi bal bil ilaahi wa ilaahi hasbi. Lamboon naa may yëpp bi dunil kasbi, ci lu doonul ci faggutéef, bal bil ilaahi, Yàlla la soob mu jox ma ko, te Yàlla moomu doy na ma. Ci biir xasida googu lay waxee ne xaddamani llaahu ala alxuddaami bil muntaqal mustabiti al aqdaam. Yàlla jiital na ma ci kanam ñi jóg di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci daraja yonent bi alayhi salaam. Xam nga ki egg ci ne nguurug Yàlla gi moo désigné, def ma may ki gën a kawe ci ñi liggéeyal yonent bi. Mulkul aali al baaqi al xadim jaalani asna al xadim liman lahu fadlu yadu wa saanani fi xidami. Kooku it moo wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usnil xayr. Làmboo naa dund goo xam ne kenn du ko gis ci kenn ku dul man. Mujizatan baanat li usnil xayr, miracle la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku it mooy ka waxoon abghaytani mujizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiq nii laaqa ma taqa. Yàlla dama fee desal may kawteef ci yonent bi, ku dëppoowul ak man loo ragal rek la ngay dajal. Kooku moo waxit ne fuxtu siwaaya bi xitaabil booqi, kawee naa ku dul man. Kooku it moo wax xuyuru rabbi ilaya sulibat wali bila taxarurin xat jusibat. Xéewali Yàlla yi bijj nañ ko jëm si ci man bila taxarurin, ci ak waru néew ca lool. Kooku it moo wax ne inna alladi min al ilahi xustu gaaba an il kawni wa fihi fustu. Li ma làmboo ci Yàlla gaaba anil kawn, lam fàddu na ci bindeef yi. Kooku it mooy ka wax ne li ma Yàlla jox wammatal ma ko mu ñëw ci man kenn mësu ko am. Moo wax it ne man zanna annahu yakunu abada yurdayhi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Ku jortu ne fi ma jaar ba am garatu Xaadimu Rasul, ku jortu ne mën nga faa jaar, nafaytu zannahu, boo ko jortee dajji naa sa njort sànn bi anniyal xadim, ci wane ne man may Xaadimu Rasul, ca bi ma wanaa bihi kullu xadim, fa ma ca xuus ba jàllit ñëpp ca lot, ñëpp ca lot ngir doon ko foofa laa ca jaar man Xaadimu Rasul. Kooku it moo waxal boppam ci ñi ko Yàlla jox, wax ne tawaytu tariqa al qawm waqta imtidaihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal basi. Yàlla daf ma taxañal yoonu gaa yu baax bi rawdi nag wal basi, wommatal ma ko, tàggatal ma ko, lalal ma ko ba mu amul benn sikkuus wala benn jafe-jafe boo xam ne am na ba ma jógee jëm ci sama borom. Kooku it mooy ka waxal boppam ne sama lépp jox naa ko yonent bi alayhi salaatu salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga ruux, jëmm, doom, wayjur, Sëñ Tuubaa nee na lépp addi Rasuulullaah la ko dox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam.
Allahu akbar.
Nee na na bir ne sama bopp Rasuulullaah laa ko jox.
Sallallahu alayhi wa
Sama ruu moom laa ko jox. Samay doom moom laa ko jox. Sama jëmm moom laa ko jox. Jox naa ko samay wayjur. Moo egg ci dayo cafka gi nit war a am ci bëgg. Mu ne amatul sama xol. Du doom, du alal, duy dëkk, duy taalibe. Xol bi effacé wu na ba set wicc, benn cofee la ci nekk muy Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskan li sanada.